Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Qaala cheikhu limam: fa ida qiila man nabiyuk, fa qul Muhammad ibnu Abdillah ibni Abdilmuttalib ibni Hashim, wa Hashimun min Quraysh, wa Quraysh min al arab, wal arabu min durriyati Ismail ibni Ibrahim alxalil, ala nabiyina wa alayhi afdalu salaati wassalaam. Baladuhu Makka, wa haajara ila almadina, wa umruhu 63 sana, minha 40 qabla annubuwa wa 23 nabiyan rasula. Nubbi'a bi iqra wa ursila bilmuddathir. Wa ida qiila huwa maata aw ma maat, fa qul maat, wa diinuhu ma maat walan yamut, walan yamuuta ila yawmi alqiyama. Waddalilu qawluhu taala: innaka mayyitun wa innahum mayyitun, thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Wa hal innaasu ida maatu yub'athuun? Fa qul naam. Waddalilu qawluhu taala: minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Walladi yunkiru albaatha kaafirun. Waddalilu qawluhu taala: za'ama alladina kafaru an lan yub'athuu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Kon mu jeexale risaala bi ak ñetteelu cosaan bi, mooy ñetteelu laaj bu ñuy laaj ci bàmmeel, te mooy maarifatu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu asl la ci ñetti usul yi nga xam ni war na ci bépp jullit bi xam ko. Li ci munta ñàkk gën cee néew mooy nit ki xam ne am na ko tudd Muhammad, Yàlla yónni ko ci mboolem mbindaafon yi, mu nekk yonent Yàlla. Waaw, aywa, kon loolu mooy li nga xam ni moo ci gën a néew. Lim ci wax yépp, in zaada fa xayr, moo tax mu détaillé la ko. Julli bi dafa war a def am xirs ci xam yonentam, ndax yonent bi mooy modèle, mooy royukaayam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Sa royukaay nag da ngay xam nu mel pour mun ko roy, pour mun ko roy. Donc pour roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga war a xam. Moo tax ulama yu bari ittewoo bind ash-shamaa'il muhammadiya, di wax ci ay jikkoom ak meloom ak yooyu, wala imaamu Tirmidi ak ñeneen ñu dul ñoo ñu bari bind nañ ci. Ante ñu wax al maghazi, al maghazi, maghazi min al ghazw, mooy xeexu yonent bi alayhi salaam, mais mooy téere wax ci siira, ci jaar-jaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tamit dafa ittewoo julli ñu xam ko pare jàng ko seeni doom, parce que xale dafa bëgg ay repères ak ay références. Donc boo ko wonoon ay repères, moom day wut ay repères boppam, wut ay repères boppam. Moo tax siiratu salaf, yonent bi ak saxaaba yu tedd yi, yooyu da ko war a màggaale ak repères yooyu, histoire yooyu, dégg nga, identifié wu ci ñoom. Mu ne su la waxee kan mooy sa yonent, annabi mooy, am na xilaaf ci lan mooy nabi ak lu koy teqaleeg rasul, loo xam ne jarul guddal. Mooy rek nga xam ne kon Yàlla da ko yónni, jox ko téere. Waaw, jox ko téere. Ñii nee nañ yónni ko ci ñoo xam ni bu dee nabi kese du rasul, dañoo wute, dañoo dëppoog moom, day yeesalaat. Ñi ni bu dee rasul ñu wuteel la, ku mel ni Ibnu Usaymin loolu lay saxal. Almuhim, liñ ci nam mooy ki Yàlla yónni ci jaam ñi ngir mu jottal leen diineem, xamal leen ko. Waaw, moom la Yàlla wax: li laa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul.
Ngir nit ñi bañ a am lay si kaw Yàlla gannaaw ba mu yónnee yonent yi. Kon yonent yi dañuy ñëw ci nit ñi pour taxawal alxujjatu risaliya, pour taxawal lay, dog lay ci jaam ñi ci Borom bi subhanahu wa taala, ni ko lawlaa arsalta ilayna rasul, lu tax yónni woon ci ñun ay yonent? Loolu la Yàlla di lay wow la Yàlla di dog ci nit ñi. Moo tax mu yónni ay góor, ay nit ñi ñoom, dégg nga, yakulu mimma takuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, di lekk ci li nit ñi lekk, di naan ci li nit ñi naan, wa yamshuna fil aswaq, di dox ci marché yi, nekk ay nit. Waaw, ndax Yàlla nee na bu wàcce woon malaaka, mbir mi day dog, wala la ja'alnaahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisun. Dañ ko def góor ni yéen, di ko solal li ngeen di sol, di ko solal li ngeen di sol. Kon maanaam loolu mooy nabi. Léegi ku sa yonent mooy yonent bi Yàlla yónni ci yow, di mujjantalu yonent, risaalaam, dégg nga, di kaste, di tëj mboolem risaala yi. Moo tax mu ne faqul Muhammad, neel ku tudd Muhammad la. Muhammad ñëw na ci Alxuraan ay yoon: Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar, suratu Fath. Boo toppee tartibul mushaf, suratu Ali Imran: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, mooy Uhud ba nit ña dawee. Après suratu al Ahzab: ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Dégg nga, Ahzab jàlloon na. Ak suratu Muhammad, mooy suratul Qital: alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad. Ak axiru al Fath: Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala al kuffar. Ñeenteel la ñëw Muhammad ci Quran. Ñëw na Ahmed, suratu Saf, mu Isa ibn Maryam: wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmed. Maa ngi leen di bëggal si yonent bi ñëw sama gannaaw, mu ngi tudd Ahmed. Dégg nga, noonu la ñëwee si Injil. Ñëw na ci sunna, yonent bi ne anal maaxi bi yamxu llahu al kufru. Dégg nga, wax ni ana al qasim wallahu yu'ti, ak yu mel noonu, ana al muqaffi. Ah, yooyu yëpp ay tur yonent bi alayhi salaam neen ci moom la Yàlla di effacé kéefar. Moo tax mooy almaaxi, moo ñu wax maayi xaa bi la ñu déformé noonu, Muhammadul Maaxi. Yu ci bari nag am na yu bari ñëw ay sifa: al Mustafa, al Mujtaba, al Murtada, al Nadir, al Bashir. Ah, yëpp ay dàqantal la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni kon Muhammad la tudd, maamam moo ko tudde Muhammad, mooy Abdul Muttalib. Abdul Muttalib fekk na way juróom bu góor faatu laata muy gane àdduna. Waaw, ndax gisoon na ci téere yi jiitu li day ñëw te yonent lay tudd, nii lay tudd, yonent lay doon. Ñu bari tudd ko seen doom, mais seen doom dundul. Waaw, seen doom dundul. Donc moom la Yàlla dogal mu dundu des ci tur wi. Mu ni Ibnu Abdullah, baayam di Abdullah. Waaw, Abdullah mooy baayam, bokkoon ci góori Quraysh, mais teel a génn àdduna si 30 at rek, fekk yonent bi salaam ganeegul àdduna. Wa qablahu xaynu abihi xaana. Kon waajuram dafa faatu laata muy juddu, ala saxiix. Abdullah moomu ibnu Abdul Muttalib, di doomu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nekkoon kilifa ci Makka, kilifay Makka, dégg nga, bokk ci banu Abdi Manaaf, bokk ci banu Hashim, nga xam ne ñoom ak banu Maxzum ñoo doon yilif Makka, di ko awante, di ci wujje. Waaw, Abdul Muttalib turam Abdu Manaaf la. Daa am bàyyam bu ñuy wax al Muttalib, maanaam da ko jël ci mbokkam, dégg nga, ci nijaayam bi ko indi. Ba mu ko indee nag, def ko teg ko ci gannaaw gileem gi, mu pënd ak yooyu, ñu yaakaar ne dafa jënd jaam bu bees, ñu naan ko Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, ba tur ba des Abdul Muttalib, donte baayam boobu tur wi neex ko woon. Waaw, waaye tur ba dafa des, Abdul Manaaf la tudd. Abdul Muttalib mooy bàyyi Abdallah. Abdul Muttalib moomu, dégg nga, di doomu Hashim. Hashim di Shaybatul Hamd. Hashim moom it Kilifa la woon ci Quraysh, dégg nga, nekk frère ki nga xam ne mooy Abdu Shams. Abdu Shams mooy maamu Banu Umayya, mooy les Omeyyades. Waaw, Hashim di bokk ci Quraysh. Hashim di doomu Abdu Manaf, Qusay, Kilaab, Murra, Lu'ay, Ghalib, Fihr, Malik, Mud, Ibnu Nadr, ila axirihi. Moo tax mu ni Hashim mi ci Quraysh la bokk. Quraysh mooy Malik Ibnu Nadr. Am na ñu ne mooy Malik Ibnu Nadr di fukkeelu maam yonent bi ak benn. Kooku mooy Quraysh. Moom moo ñi nekkoon Makka ci li wër Kaaba gi dëkkoon fa, ay sëti Quraysh la. Li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf. Waaw, donc waa Quraysh lan. Kon ñoo yonent bi bokkoon maam. Waaw, Quraysh moomu bokk ci Banu Kinaana, di sëtu Adnaan. Adnaan mooy 20eelu maam, 20eelu maam ak benn, maanaam 20eelu ascendant ak benn si yonent bi. 20eelu maamam moom mooy Adnaan. Loolu am na dëppoo. Wa nasabul muxtaari mahfudun ila Adnaana bil ijmaai inda al fudala. Nee na askanu yonent bi ñëpp dëppoo nañ ci ba ca Adnaan. Mu ni Qurayshun min al arab. Quraysh dañu bokk ci giiru arab yi, yaani al arabul mustaariba, al mustaariba, dégg nga, ndaxte arab yi da am ay façon. Maanaam ñi nekk Makka, yonent bi fi mu bokk, ñooñu ay arabu métis lañ, ay métis lañ, mustaariba. Lu tax? Ismaël du arab, Ismaël du arab. Ismaël Syriaque kii la, Syriaque kii la quoi, kanaaniyun quoi. Donc du ñooy arab. Léegi Ismaël bi nga xamee ni nga xamee histoire bi, Haajara yaayam, seen baay indi na leen Makka. Kon Ismaël bi nga xamee ni Ibrahim indi na ko alayhim assalaam ak yaayam Haajara Makka, baleen foofu. Ni ñëwee ci taarix yi, bi muy dem mu ni ko kañ nga fi ko ñu fi bàyyil? Mu leen Yàlla. Qissa bi, Haajara di daw di xool, di yéeg Safa ak Marwa, di xool ndox, ba tànku xale bi këdd suuf si, ball ndox zam-zam ko zam-zam. Xam nga ndox mu am rek ci désert bi, picc yi dañ koy commencer fréquenter. Da ngay seen picc yi fu ñuy tourner, wala ñu xam àll bi ak désert. Buñ bëggee xam fu am ndox, dañuy xool. Buñ gisee picc yi di tourner fenn rek, dañuy xam ne foofu place ndox la. Am ñuy wax Jurhum, ñooñu arab lañ. Jurhum, Jurhum, ñooñu ñoo seen loolu ñëw. Bi ñëwee gis ni jigéen ak xale ñoo fa nekk. Ah, xam na ni ñoo fa nekk, ñoo yor ndox mi te dañu soxla ndox mi. Ñu sàkku dëkk ak ñoom. Haajara nangu, mais dañu bëgg am relation bu leen di boole ñoom. Moo tax ñu may seen doom, ah, doomu Haajara, ñu may seen doom Ismaïl. Waaw, ndax alliance day créé léegi, dañuy nekk ay mbokk. Moo tax Ismaïl am na doom ji ñuy wax, am na ñu ni Naabit la tudd, Naabit. Ah, Naabit boobu moom arab la, parce que yaayam arab la, donc arab ci yaayam la ko jële, mais Ismaïl du arab. Moo tax ñu leen di woowee al arabul mustaariba. Ñooñu nag ñoo jur ba ñëw ci Adnaan, maamu yonent bi alayhi salaam. Dégg nga, moo tax mun la wa Qurayshun min al arab. Arab yi am na ñaari, maanaam ñaari famille yu mag ñi des ci arab yi. Ñi nekkoon Yemen, comme imam Malik, ci ñooñu la bokk, ñoo wax Banu Qaxtaan, Banu Qaxtaan. Ah, ñi nekk Makka ak li ko wër ñoo lay wax Banu Adnaan. Ay surtout Adnaan la, ñi surtout Adnaan, ñi surtout Qaxtaan. Du Makka kese, Rabia ak ñi leen wër, Banu Xanifa, ñoo ñëpp ay surtout Adnaan lañ. Waaw, léegi yonent bi salaam ci Banu Adnaan la bokk, bokk ci sëtu maam Ismaïl. Waaw, Ismaïl benn doomu yonent la am, mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi ci des ñëpp ay sëtu Isaax lañ. Banu Israël, yonent seen yonent yëpp ñëw ñëpp, dégg nga, Souleymane, Daoud, Ayyub, ñoom ñëpp ay sëtu Isxaaq lañ. Waaw, mu ni wal arabu min duriyati Ismail ibni Ibrahim. Kon ci njabootu Ismail doomu Ibrahim la bokk, alxalil.
Alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne ala nabina alayhi salaatu wasalaam. Mu ni baladuhu Makka, moom yonent bi dëkk Makka la, Makka la dëkk, fa la juddoo, bil ittifaq Makka la juddoo. Fa la nekk 40 at di fa dund, Yàlla yónniwu ko. Mu ngi judd si nit ñoo xam ni ay jaamukatu xërëm lañ, dañuy jaamu xërëm, gëm nañ Yàlla nag, mais dañuy bokkaale Yàlla ak seen xërëm yi. Dañ gëm ni seen xërëm yi ay ruu yu sell la yoo xam ni maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, da leen di jaamu pour ñu jegeel ñu ak Yàlla. Dégg nga, ci la juddu màgg ci, waaye mosul jaamu seen xërëm ya, mosul dal xelam, xelam da caa mos a teey. Bi amee 25 at, maanaam bi amee sax 12 at, parce que bi mu amee, xam nga, bi mu juddoo dañ ko yóbbu Xalimatu Saadiya, ndax arab yi dañu yóbbu seen doom ci àll bi. Même fii boo gisee wolof wala làkk suñu làkk yi, làkk bu ñuy làkk pulaar bu mënti doon, ña ca àll ba, ña ca village yi ñoo koy gën dégg ñi si ville yi quoi. Gis nga wolofu ville yi, seen wolof yi, nee nga bokk ak ñi dégg nekk si àll ba, ñooñu làkk wolof authentique. Arab tamit noonu la. Moo tax arab yi seen doom yi da leen di yóbbu ci àll bi pour ñu nàmpoo foofu pour dégg arab bu baax. Moo tax ñoom dañu daan jóge ci àll bi ñëw di wut si ay xale. Ñoom Xalimatu Saadiya, dégg nga, ñu ñëw. Bi ñëwee, xisa bu gudd la, ñee ñëpp am nañ, ñoom amuñu. Bañ nar a dellu, ñu leen am na fi benn xale bu, mais baayam dundul de, parce que dañ lay fay. Xale bi su baayam dundul la lay fay, su baayam dundul ku lay fay? Moo tax xawuñ ci woon kii. Ah, bañ nañ ko jël rek comme amuñu kenn. Buñ ko jëlee, nee nañ ñu ngi nettal ni ci la seen Yàlla ubbi seen, maanaam seen li na, mais seen dañu amoon ak bekkoor ba seen animaux yi daaw ñu am sax meew, mais bu Yonent bi sàmm xasee ñëw, dégg nga, seen jur gi lépp a naat barkel. Waaw, ñu gis changement bu rëy ci loolu. Fa la nekk ba am 2 at. Am 2 at la ñuy nàmp, di màgg-màgg gu gaaw nag, lu ñuy màgg une semaine mu màgg ko weer, màgg gu gaaw, dégg nga. Ba am 2 ans ñu feral ko. Waaye Xalima ak barke bi nga xam ne am na ci xale bi ñëw ci ñoom ak yooyu, bugg koon delloo Amina. Moo tax dafa insister ba Amina bàyyee ko ko. Nee na bi amee 4 ans nag dafa am lu xew, mooy sharhu sadr. Nee nañ Ibn Ishaq nettal nag ñeneen mu arrixuuna yi, Yonent bi sam da doon foo ak xale yi, jékki-jékki, ah, moo tax yaakaar ne bu am doom yaakaar ne xale bi robot la, du fo sëñ bi. Ah, xale day fo, xale day fo sëñ bi. Ah, moom la gis sa doom bu ko def robot muy tari di kii, non, non, loolu baaxul, da koy déréglé quoi, psychologiquement baaxul. Muy fo ci xale yi, mu gis ñaari ñu góor ñëw tëral ko, xotti dënn bi, xale yi tiit daw, génn xolam, raxas ko, ñaari malaaka la, ñaw ko. Waaye Yonent bi sam nee na saxaaba ne boo xooloon dënn bi da nga ci gis trace opération boobu, ñaw bi, lëgët bi quoi, ñu xotti génn xol bi kii ko, dégg nga. Après ci la tiit nag, daal di koy delloo si yaayam. Mu nekk ci yaayam 2 ans, ba muy 6 ans Amina faatu, mu ñàkk ñaari waajur. Maamam Abdul Muttalib jël ko. Bu ko jëlee moom it 2 ans mu faatu, à 8 ans maamam faatu. Rakku papaam di Abu Talib jël ko, dégg nga, yor ko, bëgg ko lool, taf ko ci boppam. Waaw. Mu amee 12 ans, ñoom danaan génn li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf, danaan voyager di dem Yaman, di dem Syrie ci noor ak nawet. Bi ñuy dem Syrie, Yonent bi sam ànd ak ñoom di dox, am na làbbe bu ñuy wax Baxiira. Gis nañ, jàng nañ seen téere yi xale bi ak signes yi, ñu xool moom daaw leen faale bu fa daan ñëw. At moom rek da leen kii, donte xise bi am na ay wax, mais ci wàllu riwaaya yu ñëw ci taarix souvent ci la maanaam day am benn tolérance boo xam du am ci comme bu ñu soloo xaalis ci ahkaam ak yooyu. Te xise bi moom sax na léegi peut-être yenn détails la leen kii. Mu dalal leen, ganale leen, dégg nga, ne ana diw diw diw. Après daal li mujj mooy ani Abu Talib kii delloo ko xale bi, delloo ko, parce que li ma gis ci moom, samay mbokk yahud bu ñu ko gisee ci moom dañ ko jëm a sàkkal pexe, parce que xam na ni kii yonent lay doon. Abu Talib daal di gaaw delloo ko Makka. Fa la nekk, fa la nekk ba am 25 ans. Amee 25 ans, am soxna su am xaalis, su baax, su maanu, su riche, muy Khadija. Mosul jaamu xërëm, mosul jaamu xërëm, mosul nekk ci ay caaxaan. Dégg nga, gis yonent bi alayhi salaatu salaam, yaakaar ci moom yiw. Dégg nga, am benn jaama bu ñuy wax Maysara, mu boole kook yonent bi.
Fu ñu def commerce, def tijaara ànd, mu ne ko na ko xoolaaleel yonent bi, xool ko ay jikkoom, xool ko daal, xool ko. Mu seetlu ko, seetlu, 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 ñëwee def rendre compte. Xadija talab, dégg nga, pour yonent bi sam denc ko. Ba loolu mujj sotti, mu nekk soxnaam, mu bëggoon ko lool, fonkoon ko lool. Yonent bi sam daan toog gannaaw bi Xadija faatoo, yenn saa mu jël rey benn gàtt sara séddale ko mbokk Xadija yi, di wax ay sama soxna sa aka nang ma ba Aïcha mer, mu def fiir quoi, mer kii, waaw, màgget bu kii boobu nangam nangam, waaw. Mooy jigéen ñi ku dee sa lan lay fiire. Xadija yor ko, awu ko, maanaam mu yor, mu denc Xadija, mu nekk soxnaam, mu nekk soutien moral ci moom ak lépp, waaw. Ba maanaam moo tax mu ne baladuhu Makka wa haajara il Madina, gàddaay na dem Madina, waaw. Mu ni umruhu 63 sana, 63 ans dund, 63 at. Maanaam loolu ci atu wolof la, parce que dafay am décalage. Mu ngi judd 20 avril 571, génn àdduna 8 juin 632. Loolu boo xoolee 61 ans 2 mois la ci atu tubaab, mais si atu wolof yi 63 ans la, 63 ans, dégg nga. Mu ni minha arbauna qabla nubuwa, mi ngi dund 40 at laata ñu kaa yónni. Mu ni wa thalathun wa ishruna nabiyan rasula, mi ngi dund 23 at, nekk nabi, nekk rasul. Mu ni nubbi a bi iqra, nubbi a bi iqra, ñi ngi ko yónnee ci iqra. Boo demee ci Sahih Bukhari, kitaabu bad il wahyi, ma ngay nettali ci qissa xadis yaay Aïcha bu gudd boobu, riwaaye Ibn Shihab az-Zuhri, kitaabu bad il wahyi, ni yonent bi salaam tàmbale. Moo tax mu ni kaana awalu amrihi at taxannus at taabud, danaan beru di jaamu Yàlla. Yonent bi salaam am na lu xew boobu, mi ngi toll ci 35 wala 36 ans, loo xam ni mise la bu ko Yàlla defal, mooy Quraysh da doon defaraat kaaba gi. Bi ñuy defar kaaba gi, dafa am maanaam ñu ni bu ci kenn def dërëm bu lewul, wala ku faari bu ñuy def ci kaaba gi sax dañuy seet luñ dërëm buñ ciy def. Xam nañ ay ribaak yooyu, xam nañ ko, ñu ne bu ci benn dërëm bu lewul dugg. Moo tax bi ñuy tabax tabax ba xaalis bi jeex, xaalis bu lew bi jeex, foofu lañ arrêté tabax bi. Moo tax am na loo xam ni alxijr, bon, ñoom taaxee ñi dem foofu xam nañ ko, mooy genre demi mur boobu noonu ne si kii kaaba, loolu ci kaaba gi la bokk, ci kaaba gi la bokk, waaw. Affaire am na genre demi cercle noonu, waaw, loolu ci kaaba gi la bokk. Voilà, seen tabax bi moo yemoon foofu. Moo la ñu ne booy tawaaf, maam doo dugal sa bopp ci penché, boo penché ci biir dugg nga si kaaba gi, te war a tawaaf si biir kaaba gi, da ngay dugg si biir kaaba gi. Donc da ngay fexe ba doo dugg, doo wetu ci biir miir bi quoi. Miir bi da nga koy génn complètement, miir bu ndaw boobu. Donc foofu lañ koy yemale.
Maanaam da ngay ci ginnaaw miir bi ngay jaar.
Waaw, sinon sa tawaaf baaxul.
Effectivement.
Sa tawaaf baaxul parce que da ngay tawaaf ci biir kaaba gi, kon loolu ci biir kaaba gi la.
Xam naa ni waaw.
Waaw.
Waaw, si la bokk.
Waaw, ñoom seen tabax moo yemoon foofu, moo tax ñu arrêté ko foofu. Waaw, bi seen xaalis bu lebi yemee, ñu arrêté ko, waaw. Léegi bi ñu waree dugalaat xeer bu ñuul bi, dañu doon xëccoo ni kan mooy am boobu privilège, kan mooy am boobu privilège. Kenn nangul bàyyi boobu privilège sa morom. Ñun nañ bàyyi ku dugg ci bunt bi atte ñu. Yàlla dogal yonent bi duggee fa, te dañ koo gërëmoon Quraysh. Quraysh ci jamono avant ñu yónni yonent bi salaam, ku amaan mbir bëgg ci conseil bu sincère, ci yonent bi ngay ñëw laaj ko conseil. Ku amoon looy denc, wóolu woo ci kenn, yonent bi nga koy denc. Ba bi gannaaw yi sax bi islam ñëwee sax, ba ñuy xeex ak moom, dañ naan ja ak su ku am dara luy dénk, moom nga koy dénk, loo bañ a sànq. Da ngay gis fii tamit nit ñi da lay wóol ci yu bari, mais ba wax si Yàlla ñu bañ ba leen dingat. Et pourtant bu ñu bëggee denc seen xaalis, duñ ko seen mbokkum taalib duñ ko dénk, yow lañ koy jox. Ah, du benn mbokk, benn daayira, kees daayira bi kenn wóolu ko daayira bi, benn mbokk lañ moom lañ koy dénk, moom lañ dénk kees daayira bi, wóoluwuñ seen morom kii.
Ñu ni Muhammad, yonent bi sam dugg, ñu ni Muhammad laaj te posé ko problème bi. Buñ ko posé le problème bi, yonent bi salaam mu ni da ngeen di wut benn morceau, maanaam bu am ñeenti kii, ngeen teg xeer bi ci digg bi. Bu ngeen indee morceau ba mu tolloo ak xajarul aswad, léegi man ma jël ko placé ko, ñëpp d'accord. Giir yi ku ne téye, kon ku ne am nga ci privilège bi, ñoom ñëpp d'accord lool. Moo tax ci loxoom bi tedd yaa alayhi salaatu salaam ci la jëlee xeer bi def ko foofu mu nekk ci kaaba gi. Waaw, gannaaw gi nag buur yi am na ay toj toj tabaxaat, toj tabaxaat. Ibnu Zubayr moo njëkk a ñëw toj ko, parce que Quraysh dañoo xawaidu, mooy xawaidu Ibrahim, dañ ko dindi xawaid Ibrahim. Moo tax Ibnu Zubayr bi ñëwee dañ ko toj, delloo ko ci xawaid Ibrahim. Bi ñu reyee Ibnu Zubayr, dégg nga, Banu Umayya yi ñoom Walid ñu tojaat ko, delloo ko fi ko Quraysh defoon. Moo tax bi Omar ibn Abdul Aziz ñëwee, ñu ne ko doo ko toj delloo ko ci xawaid Ibrahim, mu ni dauna laa naj'alul kaaba la'batan bayna aydil muluk. Muy buñ jël kaaba gi daf ko fowukaay ci loxo buur yi. Xoolal xikma bu rëy boobu, mooy ni parce que yonent bi bëggoon na ko toj delloo ko ci xawaid Ibrahim. Wax na yaa Aïcha, yaa Aïcha, lawla anna qawmaka xadiisu ahdin bi kufr la hadamtuha wala ja'altuha ala qawaid Ibrahim. Mu ne yaa Aïcha, bu la woon sa nit dañu door a dañu nekk ay tuubeen, kon damay toj kaaba gi delloo ko ci xawaid Ibrahim, mais defu ko. Ibnu Zubayr moo ko def. Bi Ibnu Zubayr defee, Walid ñëwaat tojaat ko, delloo ko fi mu nekkoon. Ñu wax Omar ibn Abdul Aziz na ko toj delloo ko fi Ibnu Zubayr defoon ci xawaid Ibrahim. Mu ni buñ jël kaaba gi def ko fawukaayu buur, ndax su ko defee dafiy jógee, keneen dina ñëwaat tojaat ko. Moo tax mën nañ ko bàyyi noonu. Xoolal xikma bu rëy boobu. Moo tax bàyyi ko noonu, ñi bàyyi ko noonu, ñi bàyyi ko noonu. Dégg nga, léegi bi mu amee daanaka 40 ans yu manqué 6 mois, 39 ans et demi, ci la commencé def ak taxannus, mooy danaan beru, bàyyi lépp, dem ca benn montagne bi ñuy wax Xiira. Montagne bi tudd Xiira. Xiira montagne dafa am benn grotte, grotte bi tuddul Xiira, montagne bi ko tudd, mais grotte bi ci biir montagne bi nekk, fa la daan dem di retiré wu foofu xuntuma, buy dem wut tazawut, wut lu muy lan la muy lu muy jëfandikoo, lu muy lekk ak yooyu, dem beru foofu di jaamu Yàlla. Ndax Quraysh dana jaamu Yàlla, amoon nañu ibaada yu ñu jële woon ci maam Ismaïl, dégg nga, muy def taxannus nekk foofu ba bis mu amee 40 at, Jibril dikkal ko alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñëw ni ko iqra, di ko ñëw njett xoj ko, naj ko, dégg nga, da ko wax iqra, jàngal. Mu ko maana bi qaari, nekkuma di jàng, parce que yonent bi jàng mënu woon liir, mënu woon bind, ummi la woon. Mu njett ko, bay ko, xattani tuma fa arsalani wa qaala iqra wa qultu maa ana bi qaari. Mu ne ko jàngal, mu ko nekkuma di jàng. Mu njettaat ko, xoj ko, njett ko ñaareelu yoon, bàyyi ko, mu ne ko maa ana bi qaari. Mu njettaat ko, bàyyi ko nag, ni ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, ba iqra wa rabbuka al akram, waaw, allama al insana ma lam ya'lam. Wax ko loolu nag, daal di dem. Nee boobu gis na Jibril dëgg-dëgg jëmmam, mu tàll laa fi diggante asamaan ak suuf, xëm sax. Waaw, gannaaw gi ci la ñëw daw si ñëw ci Xadija ni zammiluuni, zammiluuni, dassiruuni, dégg nga, zammiluuni, waaw, sàngaleen ma, sàngaleen ma. Après Ibra Xadija ndeysaan ni ko wallahi lan yuxzika Allahu abada innaka la tasilu rahim. Waaw, wax ko yu baax yi muy def, ni ko Yàlla du la toroxal mukk. Gannaaw gi ci la ko yóbbu ci cousin bu ñuy wax Waraqatu bnu Nawfal. Waaw, Waraqatu bnu Nawfal, bu mu ko yóbboo, mu wax ko, mu ni ko hada naamusu Musa. Li mu ko waxee, moom jàngoon na Injil bil abraniya, syrianique la daan jàng ci Injil. Mu ni naamus bi daan dikk ci Musa moo ko dikkal. Daal ni ko aka neexoon bis bu la sa nit di génne, kuntu shaban jazaan, ma nekk benn jeune. Mu ni ko yonent bi ni ko awa muxrijiyeehum, ndax dañ may génne? Mu Ni ko dañ la génne. Amul kenn ku indi li nga indi lu dul dañ ko illa uudi. Amul kenn ku indi lii nga indi lu dul dañuy noonu ak moom. Waaw, moo tax yow, bu dee yow yaa nekk maanaam di woote ci manhaju yonent bi, sëñ bi, noonoo googu dafa c'est normal. Bu noonoo amul moom moo la war a jaaxal. Waaw, moo la war a jaaxal. Waaw, dégg nga, noonu la def mu commencé woote, saxaaba yi di ñëw, Abu Bakar Siddiq radiallahu anhu, Xadija ko njëkk a gëm, moo njëkk a gëm ñëpp, moo njëkk a gëm ñëpp. Waaw, Zayd ibnu Xaarisa, Ali ibnu Abi Talib, Umu Ayman, Abu Bakar Siddiq ak ñi mu indi, ñoom Osmaan ak Saad, Saïd ak ashara yi, ñëpp moo leen indi presque. Dégg nga, ñu nekk Makka di tëju ci néegu Daaru Arqam ibn Abil Arqam. Dégg nga, di fa laqatu, di fa laqatu, di fa laqatu. Quraysh di ko yëg, di commencé jaam yeeg ñooñu, ñoom Ammaar rek, ñoom Bilaal ak, dégg nga, di leen di jàpp, di leen mbugal, di leen torturer, ñeneen ñi ñu leen di saaga, di leen xas. Ba fekk yonent bi ñu koy door a yónni, dafa génn ñëw ca Abu Qubays, taxaw ca montagne bu tiim Kaaba ma Makka, yooxu wax sab waa sabaxa. Loolu xare ba maanaam ab dëkk boo nee noonu yaa ngi leen di attaqué si suba gi par exemple, avertissement la. Mu yooxul loolu rek, ñëpp daw génn. Waaw, ñëpp daw, ñëpp daw génn. Mu ne ndax sama leen waxoon ci gannaaw montagne bii nii ni noon mi ngi ronu di ñëw di jëm ci yéen, ndax di ngeen ma gëm? Ñu ne ko maa jarab naa ne kadiban, ñun xamewul la wax lu dul dëgg, xamewul la wax lu dul dëgg. Mu ni undirukum bayna yaday azabin shadid, maa ngi leen di avertir mbugal lu métti mi ngi ñëw seen kanam. Wax ne laa ilaha illallah, baat boo xam ne su ngeen ko waxee arab yëpp topp leen. Ñu ne ko bu dee nangami baat sax ñu wax ko. Waaw, mu leen qulu laa ilaha illallah, nanga wuñ ko wax nag, mais loruñu ko, waxuñu ko dara. Maa adaw. Waaw, danaan romb sax ñu ni hada shab min Quraysh yatihi, yaqulu annahu yatihi almalak min fawqi sab'i samawat. Xale bi ci Quraysh nee na malaka da koy dikkal ci asamaan, mais kiiwul à part bàyyi taxam Abu Lahab. Maanaam mu ne ko tabban lak ali hada jamaatana, yaa tuskare waay, li moo tax nga ñu fi dajale yow Muhammad. Yàlla tontul ko tabbat yada abi lahabin wa tab. Waaw, wa tab. Waaye bi mu commencé nag ñëw ci kaawe gi di jàng innakum ma tad'u ma ta'buduuna mi innakum ma ta'buduuna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Waaw, law kaana haula alihatan ma waraduha. Yooyu nag dañ ko jàpp, dóor ko, génne ko kaaba gi, menacé ko, ñëw ci Abu Talib, sa doom ji na bàyyi suñu yàlla yi muy saaga, nangam nangam nangam, wax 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 wax. Ci lañ commencé di ko lor, di ko fitnaal, di fitnaal saxaaba yi. Noonu dox seen diggante. Dégg nga, moo tax mun la nekk na fa 40 at avant ñu koy yónni, 23 at bañ ko yónnee. Waaw, moo tax mu ne nubi abi iqra, iqra lañ ko yónnee. Iqra boobee wa ci lañ ko def nabi, wa ursila bil mudassir, ci lañ yaa ayyuhal mudassir qum fa andir. Ndax bi mu ñëwee tëdd sangu, gannaaw gi Jibril da koo ñëwal ni ko jógal nag nga waaraate, jógal nga waaraate. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla illaa qalila. Nga wax na la ilm mooy iqra bi, ilm amal, qumil layla, qumil layla illaa qalila, jógal nga julli. Ñetteel bi mooy ad-daawa, qum fa anzir. Noonu lañ toftaloo si yonent bi salaam, jógal na nga waarate. Waaw, léegi mu nekk fa, dégg nga, ci fitna Quraysh ak lu bari xew seen diggante ba mu am 10 at foofu ca Makka. Dégg nga, baayam ba ko daan protéger di Abu Talib faatu. Waaw, baayam faatu, soxnaam soppeem ba, soxnaam sa faatu. Nee nañ ci diir bu niiw, matul sax semaine, ci lañ faatu ñoom ñaar. Mu metti lool ci moom. Mu jóge fa dem Taif. Ay nijaayam ñoo fa nekk pour ñu dimbali ko, aw ko. Yonent bi sallam danaa ñëw ci marché yi naan kan moo may yóbbu ci aw nitam, ma woote foofu mu jàppale ma, dëgëral ba Yàlla dëgërale da woote bi ci dégg nga. Mais nii dañ ko daan ignoré. Waaw, ko daan ignoré. Waaw, mu dem Taif, ñu wax ko wax yu ñaaw. Waaw, wax yu ñaaw. Waaw, Yàlla amul ku mu yónni ko dul yow, nangam nangam nangam, wax seen wax yooyu. Yemuñu ca, boole ko dox seen dox ak xale yi, ñu koy baraawoo, di ko sànnee xeer ba at mawuku yaram bi di toq Deret ji di tox. Waaw, dégg nga, ba ñu ni mu dikk ci xadis yi, Yàlla yónni na ko malaykatul jabal. Waaw, malaaka bi nga xam ne moom la Yàlla gàll affaire montagne yi, mu ni ñaari ahbashayn, ñaari montagne yi tiim Taif, su bëggee mu dëpp ko seen kaw, ñëw ñëpp rey leen. Mu ni ko yaa amaana seeni sët gëm. Taif léegi amul yéefar, ñëpp ay jullit lañ jamono ji xaaliyan. Ighfir lahum fa innahum laa ya'lamun, ba leen xamuñ. Mu nekk firnde bu rëy ci moom. Mu ragal nag waa Makka ni ko yaa fi geddoon génn, doo fi duggaat. Moo tax mu yónnee Makka wax ban famille ñoo koy garanti. Ci la yónnee ci ku ñuy wax Mut'im ibn Adi, yéefar la woon. Dégg nga, Mut'im génn njabootam, yor seeni ngànnaay, ni yonent bi na dugg. Yonent bi ñëw ci kaaba gi tawaaf, mu yooxu ni waa Makka: Muhammad mi ngi nii, ku ko laal dina reyanteeg yow, man ak sama njaboot ba ñu jeex takk. Te jàmbaar la woon, ñu ñemoon ko, yor ay fitam, yor armé wu ñoo taxaw. Ci lay xoolee ci may yonent bi alayhi salaam jàmm, te ki yéefar la. Moo tax doomam ja Jubayr dafa yéex a tuub, Jubayr ibn Mut'im. Dégg nga, xare Badar am na prisonnier jàppoon. Yonent bi dafa wax ni suma Mut'im ibn Adi ñaanoon de ma libéré leen, ndeysaan. Mais ci kéefar la dee malheureusement. Dafa défendre yonent bi, défendre yonent bi. Mu nekk fa gannaaw na pour Yàlla defal ko nag, ci la ko Yàlla reñaan loo, voyagé loo, yónni Jibril mu ñëw. Dégg nga, jële ko subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Waaw, dégg nga, ci la ko nag daa di yóbbu fi nga xam ne moom mooy Baytul Maqdis. Ci guddi gi ñu yéeg ci buraaq, loo xam ni moo yées baxla féete kaw mbaam. Dégg nga, gaaw loolu, fu ay bëtam yem fa la jéego ba di yem, fu mu teg tànkam fa bët bi yem lay tegaat tànkam. Lii bu njëkk xar baax la wax, xam nga léegi du xar baax. Xam nga léegi du xar baax, jógee Màkka dem Baytul Maqdis, ma nga yéeg ci avion def ko en quelques heures. Mais moo tax ñu la xar baax te yow nga toll nit États-Unis di ko gis, xam nga léegi du xar baax. Sa parfois da ngay def appel vidéo di gis nit ki, mais ay at ci gannaaw xar baax la woon. Moo tax bu ñu nee xar baax mooy miracle, day nekk ca waa jamono ja, day nekk miracle ca waa jamono ja. Waaw, moo tax boobu xar baax la woon. Ñu dem ci guddi gi Baytul Maqdis, dégg nga, mu yeew juróom nga fa ca buntu, maanaam buntu yonent ya. Am na bu ñuy wax baabul anbiya ci baytul masjid aqsa. Ñu daal di yéeg nag asamaan, na xese ba guddee, asamaan bu ne ñu fekk fa ay yonent, asamaan bu ne ñu fekk fa ay yonent, ba asamaan yi juróom-ñaar ñu fekk fa suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw gi ñu yéeg yéeg ba fu soob Yàlla ñu yéeg, jege ba fu soob Yàlla ñu jege. Yàlla jox ko fa 50 julli. Dégg nga, bu wàccee ba ci Moussa, mu ni ko ni jarabtu naasa qablak, xam naa nit ñi avant yow, lii dafa diis ci nit ñi. Moo tax rahimallahu Moussa, yal na ko Yàlla fay. Moo tax julli woon 50 julli alayhi salaam. Mu ni yonent bi mu demal ñu wàññi, xam naa nit ñi lii dafa kii ci ñoom. Mu wàññi ba mu des juróom, mu ni ko wàññil, mu ni ko ñaan naa sama borom ba rus ba am kersa. Ci leen dégg baat asamaan, mu ni wóyal naa sama farata, juróom la te 50 la, ku julli juróomi julli da nga am yoolu 50 julli, wóyal naa ko ba mu xew. Loolu mooy li mu indaale ci rañaan googee. Bi mu ñëwee Baytul Maqdis, mu jiite fa yonent yi, jiite fa yonent yépp. Dégg nga, Isa deewagul jëmmam, yeneen yonent yi seen arwaax. Waaw, gannaaw gi mu daal di yéegaat buraax, ñëwaat Makka. Waaw, Abu neen Abu Jahl daan def saa bu xëyee ñëw ni ko Muhammad, lu xew tey? Sa Yàlla ji tey lu mu kii? Mu ni ko dem naa fi, Yàlla yóbbu na ma, ma dem ci guddi gi Baytul Maqdis. Abu Jahl ni ko su ma dajalee nit ñi di nga ci jaaraat. Waaw, mu woo ñëpp, kaay leen, Muhammad dafa leen wax yi. Waaw, yonent bi salaam wax ko, Waxee loolu, yenn naafeq ak ñenn ñi doon ding déngi déngi nii lii ñu tax seeni loxo dem seen yoon. Bi muy nettali loolu, Abubakar fekkewu ko. Dañu ci Abubakar ni ko: sa waaye de, lu mu wax nga gëm dëgg ko, waaye tey jii boo déggee li mu wax. Mu ni lu mu wax? Mu ni nee na guddi gi dem na ba Baytul Maqdis, voyage fa. Te bi mu waxee loolu, Quraysh dañ ko du dëgg, ni ko nu mu mel, nu mu mel? Yonent bi guddi la fa dem, Yàlla indil ko mel ni jàkkee dañ ko defal maquette bi nii, mu koy xool naan lii fii la ne, lii fii la ne, décrit ko en détail. Ñu ne ko noonu li mu wax noonu la, mais mënut a nekk, mënut a nekk. Wax dëgg ne xol bu Yàlla gindiwul pour jub ci dara. Abubakar ne leen bis bu nekk mu ne ma jël ne xibaar ci asamaan, ma gëm ko. Bu dee moo ko wax dëgg la, bu dee moo ko wax, waaye kenn du moromam. Waaw, gannaaw ga mu toog Màkka 3 at ñuy julli julli juróomi julli. Gannaaw ga wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru llahu wallahu khayrul makirin. Moo nekk bi nga xamee ni yéefar yi ñi ngi tëral ay pexe, li yuthbituka, ngir ñu tëj la, aw yaqtuluka, wala ñu rey la, aw yukhrijuka, wala ñu génne la. Quraysh dañ dem ba ni gis nga Muhammad mii, dañu daje fi ñuy wax Daaru Nadwa. Daaru Nadwa fa la naan def seen réunion yu gën a am solo. Iblis tellement lii dafa important ci moom, parce que dañuy planifier lu ñuy Muhammad mii lu ñu koy def. Dafa soppali ko genn góor gu jóge Najd, te góoru Najd danaan rafetlu seen xalaat ak yooyu. Màgget mu jóge Najd mu ñëw ba ñuy suuraa, mu ñëw toog. Waaw, ñëw toog. Léegi nag ñu teg réunion ni ah, Muhammad mii nañu statuer ci moom, lu ñuy def ci moom, lu ñuy def ci moom. Ñii ni nañ ko tabax benn tabax, dugal ko ci, duñ ci def bunt, bàyyi ko daal benn fenêtre boo xam ni ci lañ ko jox lekk ak naan ba keroog muy dee. Ñu ne leen yéen waxoo leen fi dara. Kii mbokkam yi nekk Makka ak i soppeem, boo ko tëjee balaa benn fan ñu ñëw toj ko, toj ko, génne ko. Am ñu ni nañu benn gileem def ci provision yi, takk ko ci gileem gi, dàq gileem gi daw. Ñu ni leen hee, kii ak làmmiñ bu neex bii, dëkk bu mu dem dana fexe ba wax ba yey leen, jël armée ak ñoom ñëw dalaat suñ kaw. Wax yooyu këpp na seen kaw, parce que ba mu demee waa Madina la àndal ñëw fat Makka. Abu Jahal ni yéen daal li ngeen wax du waxoo leen fi dara. Moom mi daal lenn moo ñu dimbali ci moom, moo ñu rey ko ñu noppalu. Makka chaque tribu dañ fay jël benn waxambaane, parce que bu dee benn tribu kese dañuy nekk en conflit ak waa Quraysh. Mais tribu bu ne, giir gu nekk dañ ciy jël benn waxambaane jox ko jaasi, posone ko, ñu ëkk ko këram, embuscade. Su génnee ñëpp dóorandoo mu dee. Suñ waxee ñu ni waa Quraysh, ñu ni waa Banu Hashim, ñun ñëpp a ko rey, mun ñoo xeex ak Quraysh yëpp. Kon lu ñu des mooy lan? Ñu jël prix du sang fay leen ko, mu coow lu jeex. Waaw, Iblis ni ko ëskay, waaw ëskay waay, waaw ñu tëral plan boobu. Waaw, biñ ko defee, Yàlla ci la jox yonent bi ndigal mu génn. Waaw, mu génn ak Abu Bakr Siddiq, te nga ñu génn, mu bàyyi Ali ca kër ga, ndénkaan yi ko waa Quraysh doon jox ak yooyu, mun na nga delloon ñëpp seen ndénkaane balaa nga may fekk ak ñoom it, maanaam parce que buñ teelee xam ne yonent bi day génn, dañ koy koj, ñu jàpp ne yonent baa fa, te Ali dafa nuroon ak yonent bi alayhi salaam, mu sàngu ci lalu yonent bi alayhi salaam. Ñoo ko guddi gi, bi ñu xëyee suba ñu ñëw gis ni Ali la, ñu sonal ko, dóor ko yooyu, mais xam na yonent bi rëcc na leen. Yonent bi salaam ak Abubakar bi ñu génnee nag, dañoo laqatu ci benn xunt, benn grotte, parce que maanaam xam nga avant loolu, avant gàddaay gi, yonent bi salaam chaque aj, ndax arab danaan aj, yëfru arab danaan aj, chaque aj danaan ñëw di woote Naan kan moo ma yóbbu ci seen dëkk, li ma wax noonu sànq, ma woote fa, ila axirihi. Waa Madina, Yatrib dañ ko wax bu njëkk, dégg ko, wax seen nit ba fu ñu wax Aqaba, fu ñuy jee sànne jamra Aqaba. Yaa mos nga dem Makka?
Waaw.
Umra ah?
Umra naa.
Dama xaj.
Loolu ko xaj.
Kon sànne wa jamra quoi. Da xaaraa ji ah doo aji. Fi ñu sànni jamra Aqaba, foofu lañ daje Aqaba. Buñ fa dajee, 12 ñu jaayanteeg moom, dégg nga, gëm ko. Ñoom Ubaadatu ibnu Saamit ci lañ bokk. Gannaaw gi ñoom Kaab Ibnu Malik. Gannaaw gi ñu dem woo seen nit ba ñu bari Madina gëm Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ca Aqaba ba ci topp ñu ñëw nekk 70 jaayanteeg moom, bu ko yóbbaale. Ci la ko Abbas wax ni ko, gëmagul woon nag, gis nga Quraysh ni ñu mën di mel, seen mbokk lañ ak nu mën di mel. Fii boo fi xasee génn dem ci ay jàmbur, te amul yenn engagement yi, maanaam du fii dootu nangu nga ñëwati fi. Moo tax ci la waa Ansaar di wax ni ak damu dam jaayanteeg moom, ni ko fii yaa ngi nekk fi ñun dañ lay suñu bakkan yi lan lay garanti. Waaw, Abbas ni ko nag li gën a wóor, yónneel ay saxaaba ñu dem ba mu leer leen ni gëm nañ nga door a dem. Mu yónni Tamim ibnu Aws Daari ak mu yónni kii Abdullah ibnu Umm Maktum ak kii Mus'ab ibnu Umayr, defe naa ñoom ñaar la yónni. Ñooy dem di daawa di daawa ba li ëpp ci ansaar yi gëm, Aws ak Xasraj. Dégg nga, gannaaw gi nag ci la fekk saxaaba yi ñoom commencé nañ, am na ndigal, commencé nañ di rocceeku, di gàddaay, di daw, di dem, di dem, di dem, di dem. Yonent bi demaguloon alayhi salaatu salaam. Après ci la yonent bi dem ak Abubakar. Bi génnee Màkka rek nag dañoo làqatu ci xuntu mi. Quraysh daal di def benn li ñuy wax wanted ci tubaab, wanted. Waaw, teg ay téeméeri nangam, téeméeri nangam, téeméeri nangam, ku jàpp Muhammad mort ou vif ñu jox la ko. Waaw, ci la ñu génn di ko wër, di ko wër. Nee na ñëw nañ ba xunt mi ñu làqatu, maanaam seen tànk yi ñu ngi leen di gis ba Abubakar ni Yonent bi salaam suñu sëggoon rek gis ñu. Yàlla di wax ni wa thaniya ithnayni idh huma fil ghar idh yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Waaw, ci la ko Yonent bi salaam wax ni ko, man Abubakar rek lañu tuddee saxaaba ci Alxuraan, idh yaqulu li saahibihi, ci la ko Yonent bi ni bul jàq, bul am tiis, Yàlla mi ngi ak ñun, moo ñuy dimbali, moo ñuy protéger. Waaw, gisuñu leen. Yàlla am nañu wax ci mi ngi ci téere, dafa am picc mu fa tàgg kii, mais loolu xesee wéru. Li daal mooy Yàlla moo leen distraire ba gisuñu leen. Waaw, après ci lañ génn dem di dem di dem ba àgg Madina. Avant mi àgg nag, waa Madina bi ñu déggee ni Yonent bi salaam génn na, te di gàmmu de, waa Madina bi ñu déggee ni Yonent bi génn na, chaque jour dañuy génn, chaque jour dañuy génn, nee ñu dañuy tere wax si séeré Yonent bi quoi, ay tappale tere nit ñi bi daa ñaan da ngay tere wax si, ah. Chaque jour dañuy génn di ko séntu, chaque jour dañuy génn di ko séntu. Buñ génnee séntu bay naaj bi tàng, ñu duggaat. Waaw, Yonent bi mu ñëwee nag dafa jàdd fu ñuy wax Quba, dafa la njëkk kii def fa jumaa, fa la njëkk jullee ji. Gannaaw gi mu jublu Madina, dama Quba, ah, dem nga fa, waaw, foofu la njëkk a jàdd. Après nag ñëw Madina. Benn bis nee na dañoo séntu séntu, ñëpp génn, xale, mag, jigéen, ndaw, séntu séntu ba découragé di dugg. Fekk ana benn yahut ci benn étage am, benn tata, mi ngi si tata bi. Bi ñuy dugg rek mu seen nele Muhammad asam di ñëw ànd ak Abubakar, mu ne hee seen waajaangoog de. Waaw nag ndeysaan ñëpp daw, allahu akbar jaar Muhammad, allahu akbar jaar Rasulullah. Kenn waxul tala al badr nag, lu wérul. Kaay du doon wéy sax li ñu wax mooy mu ñu sax Buxaari Muslim, allahu akbar jaa Muhammad, allahu akbar jaa Rasulullah. Ndeysaan xisa bu gudd, te dañ ko war a jàng, dañ war a jàng sira, dégg nga. Ci la nekk noonu Makka, Madina, dégg nga, gannaaw gi ñu yoonal yeneen sharia yi, woor, azaka, jihaad, dig lu baax, tere lu bon, ilaaxiri, yeneen yëpp. Waaw, aji Makka.
Moo tax mu ni ab gannaaw gi am na jàmmaalo ak Quraysh, Badar, Uhud, Ahzab. Gannaaw gi mu génne yahudi Madina, Banu Nadir, Banu Qurayza. Après mu xeex ak ñoom Xaybar, dégg nga. Ñëw na Makka, Xudaybiya ñu ni ko doo dugg. Ñëwaat ci déwén si umratul qada, 2 at gannaaw ga mu fat Makka. 8 at gannaaw mu jógee Makka, mu ñëw ubbi Makka, am fa ndam lu rëy, dégg nga. Waa Makka tuub, ñu daaneel xërëm yépp, toj ko. Waaw, daaneel xërëm yépp. Yonent bi daana nekk Makka di tawaaf si kaaba gi, 360 xërëm nekk ci biir kaaba gi ak li wër kaaba gi, te toju ko. Moo tax sooy daawa bëgg affaire yi réglé wu tey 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 tey, loolu du mën a yonent bi. Waaw, du mën a yonent bi, du mën a saxaaba yi. Waaw, yu dóor saxaaba yi, di leen torturer, jam ñenn ñi, Sumayya rey ko, jam ci pëy mu dee. Waaw, saxaaba yi ñëw ne yonent bi may ñu xeex. Yonent bi ne leen da ngeen yàqamti, daanañ jàpp ñu leen jiitu, xar kenn si digg bi te du dellu gannaaw si diine bi. Wallahi la yutimmanna Allahu, la yutimmanna hada al amr. Waaw, walakinakum qawmun tastajilun, da ngeen yàqamti rek, waaye waat naa ne Yàlla dina mbir mi dana mottali. Waaw, dégg nga. Kon maanaam noonu la nekk Madina, ubbi Makka. Gannaaw gi atu 9 ci gàddaay gi ñu ñëw, mu yebal Abu Bakr mu dem aji, parce que moom danaan après dafa bind bi ubbi Makka nag, nga xam ne Makka léegi réglé na, ci la commencé nag, parce que mission yonent bi yamul ci Makka ak Madina, di bind buuru àdduna yi, bind Muqawqas Égypte, bind Najashi Habasha Éthiopie, bind Kisra ca Faris Iran, bind Qaysar César, dégg nga, ci Syrie, bind buur yi, bind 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 bind, yónnee ay rasaayil. Ñii teeru ko, gëm ko, ku mel ni Najashi. Ñii maanaam gëmuñu ko. Waaw, Najashi sax moom gëmoon na avant ba faatu sax, mais Najashi titre la quoi, dégg nga, titre la. Muqawqas gëmu ko, waaye jël na teraanga yu bari jox ko yonent bi. Maariyatul Qibtiyya di yaay Ibrahim, ci la ko ko mayee. Kaysar dafa jël lettre bi, parfumé ko, defar ko, teral ko. Ñu ni Yàlla dëgëral nguuram. Kisra dafa xotti lettre yonent bi, Yàlla daaneel nguuram, tojaate ko. Waaw, jamono Omar, même pas 10 ans après yonent bi, di cinq ñaata 6 ans après yonent bi asalaam, daanaka ci la Faris daanu, ci la Faris daanu, nguuram daanu, jeex tag. Waaw, empire bu mag am doole. Waaw, Yazdajird Thalis. Waaw, noonu la def. Moo tax atu juróom-ñeenteel bi demul aji, Abu Bakar moo jiite aj bi, moo def amirul hajj. Gannaaw bi Abu Bakar demee, mu yónni wat Ali si gannaawam pour mu dem woote ci Kaaba ga ni an laa yatuufa bil bayti uryaan wala yaxujja baada al aami mushrik, ni bis ni ki tey bu kenn na waa Quraysh danaan ñëw futti ko ba set di tawaaf si Kaaba gi, labbayka alyawma tabdu kulluhu aw julluhu, labbayka allahumma labbayka la sharika lak ila sharikan ila sharikun walak tamlikuhu wa ma malak. Dana wax Yàlla amoo benn bokkaale lu dul bokkaale boo xam ne yow yaa ko moom te moom moomul dara. Waaw, dégg nga, mu ni nag à partir de ren kuy bokkaale Yàlla dootoo nekk ci Kaaba gi, dootoo fa dugg, te kenn du wërati Kaaba gi te solo yére. Ci lañ ko abolir lool. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjid al harami ba'da aamihim hada. Waaw, gannaaw ga nag ci atu ñaareel ba, mooy atu fukkeel ba nag, ci la Yonent bi salaam nag génn. Dañ ko teel a yëgle, yëgle giir yëpp ne Yonent bi day aji Makka. Ñëpp ñëpp, dégg nga, génn dajeeg mbooloo Yonent bi salaam, dëkk bu mu romb ñu def délégation ànd ak moom, ba lu ëpp 100,000 nit, 100 000 personnes aj nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni 124 000. Ba mu wax fa waxam ju siiw jooju, xutbaam bu siiw boobu ca Arafa wala ca yawmal hajjil akbar, dégg nga, dénkaane yam fay dénkaane. 80 at lañ ca teg mu faatu, fan 80 jours après la faatu, dégg nga. Muy tiis gu rëy di maanaam Ndax expérience la boo xam ne beneen na ko xeet bi di dund, di ko dundaat. Waaw, muy tiis gu rëy ci saxaaba yi. Moo tax mu ni ko, mu ni la huwa maata aw maa maat, dee na wala deewul, faatu na wala faatuwul? Mu ni maata, maata. Waaw, donte yenn suufiyanke ni jàpp loolu ñàkk teggi la ci yonent bi. Yonent bi du Yàlla, yonent bi nit la. Qul innamaa ana basharun mislukum, nit la. Donc li dal doomu aadama da koy dal ci feebar, kontaan, mer, faatu, waaye diineem deewul. Moo tax yonent bi salaam faatoo bisu altine ci diggu bëccëg la faatu, fekk feebar na ay fan. Dégg nga, wax Abubakar na jiite. Waaw, Abubakar sax ak maanaam ay émotion mag yooyu tax na ñenn ñi jiitaloon Omar. Bi ko Yonent bi déggee mer ni muru Ababakar fal yusalli bi naas, ne jigéen da ngeen bari pexe, ah, inna kunna sawaahibu Yusuf, na Abubakar jiite. Waaw, Abubakar moo doon jiite fan yooyu yëpp julli gi. Dégg nga, ba Yonent bi salaam di faatu, fekk na dafa génnoon Madina, am benn soxla bu muy dox, fekk ko fa. Waaw, Omar génne jaasi ni kun Yonent bi dee na ma rey la. Yonent bi day ñëwaat, ne Moussa demoon 40 fan ñëwaat, na Isa demoon ila xiri. Waaw, moo tax bi Abubakar ñëwee ñuy wax, mu ni noppi, mu ni Omar toogal, Omar. Waaw, daal di dugg xool Yonent bi salaam, foon ko ni ko tibta hayyan wa mayita, tee nga dund, tee nga dee, wallahi lan yudiqaka Allahu almaytatayni abada, Yàlla du la faat ñaari faate mukk. Dégg nga, daal di koy sàng génn, daal ni ayuha nnaas, man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kaana yacbudu Allaha fa inna Allaha xayyun la yamut. Mu ni ku doon jaamu Muhammad, moom faatu na, faatu na. Ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla day dund te du dee. Ku doon jaamu Yàlla, Yàlla day dund te du dee. Waaw, daal di jàng wa ma Muhammadun illa rasul. Waaw, saxaaba yi nee na aay bi daa mel ni mi ngi door a wàcc. Aay bi Uxud la wàccoon, ba seytaane yooxoon ni maata Muhammad, saxaaba yi daw, ñu bari daw. Ci la Yàlla bi mu leen di yedd, mu ne leen Muhammad yent rek la, ndax bu deewee mbaa ñu rey ko, da ngeen di dellu seen ngeen ne woon, ku ko def doo lor Yàlla dara. Ci la jàng aay boobu. Waaw, saxaaba yi dellu si. Waaw, gannaaw gi ñu dajee Saqiifa Banu Saida, dégg nga, ba tànn Abubakar Siddiq mu nekk amirul muminin. Dégg nga, rafetal taxawu gannaaw Yonent bi salaam. Moo tax mu ne wan naasu idaa maatu yub'asuun, nit ñi bu ñu faatoo gannaaw gi da leen dëkkal. Waaw, wa maa ja'alnaa li basharin min qablika al xuld afa in mitta fa humul xaalidun. Yàlla dañu yent ka Quraysh ne ba découragé, dañu yent bi nañ ko bàyyi rek, di xanaa dina dee, bu dee mbiram jeex. Yàlla ni leen amul ku la jiitu ku ñu defal muy sax béel ci kaw suuf. Kon ndax yow boo fi jógee ñoom nañu fi des, ñoom it dañuy dem di. Waaw, moo tax deewu kenn jarul jubilé, parce que yaa ngi sa dee ngi ñëw, sa dee ngi ñëw, jarul jubilé. Moo tax mu ni wali naasu, mu ni kon li dali bi ni yent bi faatu na te nit ñi dañuy faatu, mooy innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuun. Yàlla ne da ngay faatu te ñoom dañuy faatu. Topp nag yawmal qiyaam ngeen di ñëw ci seen borom di xuloo. Waaw, mu ndax wa hal naas idaa maatu yub'asuun, ndax nit ñi buñ faatoo leen dëkkal? Mu ni faqul naam, neel waaw. Wa dalilu qawlu taala minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Lii daal bi mooy Yàlla leen ci suuf la leen bindee, te ci suuf la leen di dugalaat, te ci suuf la leen di génnewaat beneen yoon. Dégg nga, mu ni walladina yunkirul ba'sa kaafir, ku weddi ak dekki yéefar nga. Wa dalilu qawluhu taala za'ama alladina kafaru an lan yub'athu qul balaa wa rabbi la tub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Yàlla nee na ñi yéefar yi nee nañu, dégg nga, kenn du leen dëkkal. Neel waat naa, ah kay, waat naa ci seen borom, dégg nga, dana leen dëkkal, topp daan leen solo li ngeen doon def. Te loolu nag lu yomb la ci Yàlla. Waaw, lu yomb la ci Yàlla. Kon loolu mooy ñetteelu asl bi. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasul Muhammad.
Kon gis lii dafa mel ni genre tënk la ci usul salaasa, nga xam ne ay ba la yoo xam ni dafa nekk ci ñetti asli yi. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasuli Muhammad.